Dafa jeex te dama gën a xam ne ñi nga xamante ne ñoom lañu dénk vraiment lajj nañu et que tey population bi war nañ jël seen responsabilité, parce que de un, clôture ñu ko, de lépp li nga xamante ne seen compétence la ñu leen war a jox ci école yooyu, defuñu ko. Donc tey jii ñëpp xam nañu ne doomu Mbul fii lay doxee dem ba Kër Moussa pour jàng ci. Donc tey mu nekk tamit échec aussi tamit ci wàllum éducation, parce que tey amul benn collège de proximité boo xamante ne tey ñi fi nekk tey jéem nañu def ay jéego. Man dama jàpp ne li nga gëm mooy rien que la RSE des entreprises implantées dans l'assiette foncière de Kër Moussa pourrait nous servir ñu mën a construire ay CEM de proximité. Mais dama jàpp ne aussi, gis nga uude ni mu la gisee rek noonu lay ëwee. C'est parce que on a des dirigeants incompétents qui ne savent pas manager, ñoo xamante ne tey xamuñu nu bëgg-bëgg askan bi lan la, ba tax na ba léegi mënuñu am ay CEM de proximité, mënuñu am lycée boo xamante ne tey doomu commune de Kër Moussa mën nañ fa di jàngee. Donc tamit yeneen yi dañ ci xuusaat, waaye tamit bëri na li tax ñu wax ne changement dafa war a am, mooy que ne tey yaakaar naa ne tey ñi fi nekk tey wala ki fi nekk jiite, wax dëgg Yàlla, jàpp nañ ne bu gore woon dëgg waroon na mën a taxaw wax ne Kër Moussa ay lay wen, man wàccoon naa ak yéen, jiite naa nguur gi 20 at, kon kat damay dem bàyyi ñeneen ñi ñu compétir, ki gagné mu mérito diriger commune bi. Mais bool kenn du ko ñedd ba mu jeex.
Merci beaucoup. Alors dégg nañu posture bi nga xam ne moom la candidat Aliou Diouf waxee en tant que un opposant, si on pouvait allier un opposant radical, supposons, par rapport ak démarche bi nga xam ne moom la utiliser. Mais Aliou, la coalition Buntu Bi wala bokk parti bi nga xam ne Buntu Bi au niveau national, xam nañu da ngeen bokkoon ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Maintenant bi élection locale yi di jege si, ngeen jël décision ngeen da ngeen di dem avec votre propre bannière. Am na ay jugement yu xam ne maanaam peut-être dégg nga ko wala dégg nga ko fii au niveau communal wala au niveau national, que ne Buntu Bi la fekk mu démarqué wu, c'est une stratégie politique. Cela veut dire quoi? Stratégie politique bi ñu bëgg wax foofu mooy est-ce que Buntu Bi démarque deful benn démarquage pour affaiblir le pouvoir, maanaam plus candidat yi di gën a bëri, plus le parti au pouvoir di gën a nekk à l'aise? Est-ce que démarche Buntu Bi jël nekkul une démarche préfabriquée boo xam ne dafay permettre ki nekk au pouvoir mu gën a nekk à l'aise? Yow, ban jàngat nga am ci loolu?
Waaw, jàngat bi ñu ci am mooy ñi nga xamante ne ñooy jàpp loolu, je pense que dañu suivre candidat Aliou Diouf wala boog dañu xamul li nga xamante ne moo nekk ci terrain bi, parce que ñun tamit je pense que candidat yi fi nekk amul kenn ku gën kenn, donc amul kenn tamit ku gën a légitime kenn. Du question que ne man candidat la, donc man sama candidature moo gën a yelloo wala moo gën a baax candidature keneen. Ñun li ñuy xeex, principe moo tax ñu koy xeex ci commune de Kër Moussa au niveau local. Donc ñëpp xam nañu élection d'abord locale, foog ñu xam d'abord population Kër Moussa xam ne contexte bi ñu nekkee. Donc du question de famille politique wala appartenance politique moo ci am solo, parce que élection locale dañuy naan kaay leen yéen ngeen nawetaan seen biir, ñu xam yan candidat ñoo mën a génn, ñu xam ban candidat moo gën ci candidat yooyu. Population bi loolu lay xaar mu tabb ci kenn. Donc bu doon question de parti la wala de couleur wala d'appartenance de famille politique, tey doo am la coalition Yewwi nga xamante ne yaa ñëpp xam nañu Pastef ak seen engouement ak yooyu. Tey ñu bàyyi seen Pastef teg ko à côté, def coalition pour jàpp nañ ni dinañ gagner élection yi. Ñëpp gis nañu yeneen coalition yi nga xamante ne juddu na ci commune Kër Moussa. Donc tamit mbir yi dama jàpp ne lu ñu nangul yeneen candidats yi, pourquoi pas ñu bañ ko nangul Aliou Diouf? Parce que ñëpp, c'est pas le cas de Kër Moussa kese. Donc tey ñëpp gis nañu liste parallèle yi nga xamante ne am na fi nga xamante ne mooy ci Sénégal yëpp ak communes yi ak département yi. Te ñi nga xamante ne ñoom ñoo jël seen responsabilité def ay liste parallèle, c'est des gens yi nga xamante ne dañu gëm seen commune, gëm ne ñoom dañu éligible pour diriger la commune, gëm ne aussi tamit ñoom aussi tamit li nga xamante ne moo leen neexul te nekk fi, ñoom dañu war a def effort, utiliser tous les voies et moyens pour jële ko fi. Loolu moo animé Aliou Diouf, parce que tey mën nañu wax ne Buntu Bi donc Nekk na tey jii parti boo xamante ne tey dafa libre, du la imposer dara, te aussi tamit nekk na parti boo xamante ne tey daf lay bàyyee aussi tamit yow ci sa commune, yaa xam réalité bi fa nekk, nga adapté ko par rapport ak li nga xamante ne moom nga bëgg. Tey candidat Aliou Diouf dafa nekk candidat boo xamante ne dafa d'accordul ak système bi nga xamante ne moo fi nekk. Su ma waxee système bi, système bi ça ne date pas d'aujourd'hui, ça date de 2001 ba léegi, mooy les 20 ans yi ñuy wax. Tey commune Kër Moussa, maa ngi ñaan ñëpp, bu ñuy juger la gestion, on doit partir de 2001. Donc tey candidat Aliou Diouf dafa jóg aussi tamit jàpp ne aussi tamit képp ki nga xamante ne yow da ngaa takkee ci système bi, yow da nga redevable par rapport ak système bi, maanaam da nga nekk koo xamante ne tey bu ñuy rendre compte tey yow dañ laa war a woo, ñu teg la, ñu laaj la, parce que yow occupé nga ci tey poste de responsabilité. Et pourtant am na ñoo xamante ne tey ay candidats lañu, et pourtant nekkoon nañ ci système bi, te pourtant dégloo benn nit Aliou Diouf wala Aliou Diouf taxaw wax di wax jëmale ci ñoom wala di leen xas ak yooyu, parce que ñun politique bi dafa am benn façon bi ñu koy defee. Donc tey ñooñu candidat lañu comme man, et que pourtant ñoom ñu ngi taxaw di wax ne les 20 ans, les 20 ans, mais pourtant 20 ans yooyu ñoom dañ ci yore ay postes de responsabilité yu clé, ñoo xamante ne ñii dañu yore woon éducation commune bi. Tey bu ñu leen laajee lan ngeen fi def ci éducation, ñoom ñoo fa nekkoon baaxal ko, génn di ko bonal actuellement. Ñu yoroon domanial tey, am na ñoo xamante ne tey ñu ngi ci coalition par exemple, tey dañu redevable par maanaam dañu nekk ñoo xamante ne tey dañu bokk ci maanaam gestion bi nga xamante ne moo am ci 20 ans yi. Donc tey te pourtant ñun taxaw ñu benn yoon di leen xarab wala di tuutil seen candidature, di yëkkati seen bos. Donc Aliou Diouf, donc trajectoire bu mu jël, jël na ko depuis, parce que depuis bu mu amee rupture ci biir Wallu Palo, donc ay nit yu arrogant ñoo xamante ne tey jàpp nañ ni ñoom seen xam-xam moo wér, xam-xamu keneen doomu Kër Moussa wérul, ñoo xamante ne tey jàpp nañ ne ñoom li ñuy décider mooy am, ñoo xamante ne jàpp nañ ne ñoom ñoo gën bépp doomu commune Kër Moussa, fexe ba génnee ñu ca biir groupe WhatsApp boobu ak biir kii boobu. Ñun ci lañu samp suñu ndënd, jël suñu yoon di liggéey nag li ñuy may ndam ci au soir du 23 janvier, parce que mbir mi aussi du leneen lu dul gëm sa bopp, te gëm sa bopp boobu noonu moo tax tey ñu nekk candidat di liggéey pour jëlee fi système bi fi nekk.
Waa jàmbaar, jërëjëf, maa ngi lay gërëm. Comme li ma daan wax, gars yi ñëw fi rek, vraiment lii dafa sedd ci xol quoi, gis doomu commune bi am seeni xam-xam tey di def ne ñëpp kenn ku ne di dox pour looy doxal askan bi, pour looy doxal commune bi. Loolu moom lu ñuy rafetlu la ak fu mu mën a jóge ci commune bi. Mais man dama am tuuti doute quoi ci yow, sa carrière bi nga wax fii sànq, muy jaar-jaar bi nga siy wax sa waay fii sànq. Wax nga ne, parce que man dama am ay indice ci yow, wax nga ne bis bu élection yi jeexee yaa ngi opté pour delluwaat classe bi. Loolu dafa mel ne ko amul ambition ci li muy kii la. Yow da nga war a wax bu affaire bi jeexee ba ma toog ci maire bi, man foofu laa doon déglu, mais yow yaa ngi dem classe ba. Benn nga jógewaat fa, yow sa waxtaan li ma ciy dëgg yëpp, li ci ëpp Doudou Ka saf na ci sax mbaa du mu nekk caabi buntu bi. Loolu tamit bëgg naa koo xam. Waaw, loolu bëgg naa koo xam xam-xam trop. Lan moo la lii ak Doudou Ka ci wàllu politique, te yow mosuñu laa dégg wala mosuñu laa xam ci politique? Doudou Ka ñëw na fi te politique yi dañoo def nag dëkk bi keesu damier, dañoo yor seeni pion rek di yoote. Mbaa tamit yow Doudou Ka ŋàbboo la di la pousse ay pion ci biir taal yooyu tamit bëgg naa nga leeral ma, parce que dafa am ci kii sama bopp.
Waaw Khalil, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Question boobu dañ ci sawar a tontu lool. Donc di wax ne sànq boo gisee ñu wax ne bu lépp jeexee dañuy delluwaat ci njàng, parce que ñun aussi ay ndaw lañu, te it suñu ambition kese nekkul diriger la commune de Kër Moussa. Donc suñu ambition weesu na tey nekk un DG wala nekk tey un ministre, parce que tey dañuy gëm ne tamit réewu Sénégal aussi doomu Kër Moussa war na ko mën a yore ëllëg. Loolu mooy suñu gëm-gëm. Waaye pour ñu mën ko yore aussi tamit, foofu ñu am tamit les capacités, foofu tamit ñu am tamit compétence yi ñu mën a yoree réew. Donc moo tax may wax ne xam-xam du doy. Donc bu ñu weesoo le 23 janvier ba toog ci mairie bi tamit, teewul tamit mën nañu liggéey commune bi, waaye tamit di sàkku suñu xam-xam ci côté bi. Donc Aliou Diouf du dem kenn mënuñu dem yi. Donc Doudou Ka sama kilifa la, dafa nekk sama kilifa ñaari yoon.
Aussi tamit ñu ciy sant tamit suñu borom ci loolu, moom mu ñu boole ak moom ba xamee ne juddu suñu diggante ak moom ak cofeel. Dafa nekk sama DG d'abord. Donc Doudou Ka ñu dénk ko aéroport bi. Donc moom aussi mu dénk ñu ay poste de responsabilité ci réew mi, ci AIBD, ñu war ko doxal pour njëriñu Sénégal. Loolu benn la. Beneen bi tamit, moom aussi mu yore mouvement national. Donc nag mouvement bi am principe, am ay valeur, am vision ci Sénégal. Ñun Kër Moussa ci Sénégal la bokk. Pourquoi pas doomu Kër Moussa bu gis boppam ci doxalinu mouvement boobu, mu dugg ci pour xeexal Kër Moussa li nga xamante ne war na ko am sur le plan politique fi nga xamante ne mooy Sénégal.
Waaw, dëgg la.
Mouvement bi Grand Sénégal, mais dañu jàpp ne village bi nga dëkk d'abord, lan nga fa war a mën a liggéey pour village boobu développé. Boo jógee ci village bi nag, nga doog a dem ci commune bi, doog a dem ci département yi, doog a dem ci région yi, doog a def un Grand Sénégal. C'est un idéal.
Waaw, mais xam nga Waaw, mais xam nga man doog ma la, mais xam nga li tax man lii daf maa ñor, xam nga lu tax ma la koy laaj?
Question.
Parce que ñu ci bëri ci écho yi ma am dañ naan kii aéroport ba la nekk. Duudu, xam nga Duudu temps yi dafa xaw a xew nag. Bu ñu waxantee dëgg rek, dafa xaw a xew parce que coow ak Sonko fii dégg nañ ko. Te politicien fépp fu mu mën a nekk, fépp foofu foo fekk politicien bu mag, nga xam ko nga bañ koo xam, mi ngi seet mboo tax sànq mën a la yoote, mi ngi seet nu muy def ba yaatal ay mbiram ci fa mu ne. Parce que Doudou Ka politiquement fii lu mu fi am lu ne da koy gën a dëj place am wala mu yokk promotion. Te bon, ma dégg ne yow tamit yaag moom yéen a nekk fa ngeen ne. Te bi nga ñëwee fii tamit lu bari feeñ na ci sa waxtaan, moo tax ma lay laaj ndax moom moo ŋàbbu càbbo la. Gis nga li ma lay wax nii du man de, nit ñi.
Waaw, loolu dañ ci
Waaw, moo tax ma bëgg nga leeral ko, leeral loolu mu leer. Te ambition bi daal dafa mel ne ci biir waxtaan bi da nga koy xaw a cof tamit. Moo tax ma ne dama am ay indice. Loolu nag laa bëgg mu leer nañ ñi ñuy xam.
Waaw, Père Khalil, foofu dañ ciy taxaw parce que nekk na opportunité tey pour que ñu taxaw ci point boobu, waxtaan population bi, ñu sensibiliser leen ci loolu. Ndax aussi soo gisee ma tudd Doudou Ka, wax naa sànq ne sama kilifa la ñaari yoon. Ablaye Gueye, su ma laajee sama parcours, mais sama parcours professionnel, sama parcours mun ma ci génnee AIBD. Tey kan mooy jiite AIBD? Yàlla dogal na Doudou Ka mooy DG bi. Tey poste bi nga xamante ne moom laa occupé AIBD, si sama parcours mën ma ko tëb. Donc poste boobu noonu tey kan mooy sama tutelle, kan mooy personne morale ay aéroport bi? Mooy Doudou Ka. Ñu tudd ko foofu. Beneen bi tamit mooy suñu waxee mentor politique aussi, moom aussi ci mouvement am la ñu affilié wu, nekk ci un membre di liggéey comme yeneen doomu Saint-Louis yi bokk ci mouvement am, di liggéey pour Saint-Louis développé, comme yeneen doomu Casamance wala yeneen doomu Malem Hodar ak fële nga xamante ne moom mooy Ziguinchor ak Basse Casamance yëpp, nga xamante ne am nañ fa tey ay jeunes comme man di œuvrer pour développement seen commune. Pourquoi pas léegi ñu war a mën a bàyyi tey jii nii Grand Sénégal ak yeneen communes yu Sénégal, Kër Moussa ba ci seen bopp, seen boppam. Gëm-gëm boobu noonu la ñu am, moo tax ñu dugg ci. Mu nekk aussi tamit koo xamante ne tey moom doy nañu ci leader, moo tax ñun ñu accepté aussi tamit mu yilif ñu ci côté boobu. Quant à commune Kër Moussa nag, Doudou Ka xaalilul boppam yoon. Man maa jël samay responsabilité dugg ci mouvement am, man aussi maa jël sama responsabilité nekk un candidat. Donc du moom moo may dicté wala du moom moo may naan: "Aliou, da ngay nekk candidat, doo nekk candidat, defee nii ak jët." Parce que Kër Moussa aussi dafa am réalité, te aussi politique bu ñuy def dañ koy adapté par rapport ak bëgg-bëgg askanu commune Kër Moussa. Te ñun jàpp nañ ne tey askanu commune Kër Moussa, li nga xamante ne moom la ñuy waxtaanee ci marché yi, di ko waxtaanee ci oto yi, di ko waxtaanee ci pente bi, mooy que commune bi dafa soxla changement radical. Changement radical boobu nag, pour ñu mën ko def, faw nag dañuy futteeku, nekk ci terrain bi, nekk ci combat bi, di jixaat pour jëlee fi équipe municipale bi fi nekk. Donc wax naa sànq ne ñun ñu ngi ci élection locale, te élection locale ku ne xam na ne tey nawetaanu politique la. Donc tey dama bëggul ñu gëmloo askan bi ne Kër Moussa dafa war a nekk exception parmi les autres communes. Donc ñëpp xam nañ ne tey ñi nga xamante ne tey ñoo nekk ci benn mouvance mën nañu dem élection locale, ku ci nekk dëggal boppam, dem wutal boppam pour xeex. Ñu nekkuñu pion bu ñuy damier, nekkuñu tamit pion wu Momar. Yooyu yëpp wax nañ ko fi ba auto service bi nga xamante ne moom lañ ma jox, nee nañu tey Momar moo ko jënd, loolu la ñu waxoon. Mais Momar Ciss ak équipe am tey xam nañu li nga xamante ne moom moo nekk foofu.
Te ñoom ñi ngi ko doon wax, dem nañu ba ci biir aussi, samay mbokk politiciens lañu, ñoo doon teg tuuma ci kaw Aliou Diouf pour dénigrer ko devant la population, pour jéem a wàññi dooleem, parce que xam nañu aussi tamit dynamique bu ñu jël, bu ñu yàqul suñu der ba askan bi commencé am doute ñun, Aliou Diouf va faire très mal, Aliou Diouf risque de remporter ces élections au détriment de. Loolu la moo taxoon ñu sosal ñu ci loolu, parce que point boobu dama ciy taxaw indi ci ay éclaircissement yu am solo, parce que tey opportunité la tey pour commune Kër Moussa, ndaxte sillonné nañu commune bi yëpp, fi ñu dem tourner aussi tamit question Père Khalil day ñëwaat. Donc nag tey il faut ñu may ñu tamit chance ñu taxaw foofu tuuti, ñu leeralal askanu commune Kër Moussa, xamal leen que ne Aliou Diouf tey àndut ak équipe municipale bi fi nekk tey, àndut ak équipe municipale bi fi nekk ëllëg. Aliou Diouf dafa nekk un candidat comme le maire sortant, c'est un candidat légitime, candidature bu légal la boo xamante ne tey lépp luy procédure dëppoo nañu ak moom pour dem jàmmaarloo ak moom, pour jëlee ko fi, pour toog mën a gouverner commune Kër Moussa ci gouvernance bu transparente, gouvernance bu sell, pour que askan bi mën a gis seen bopp ci loolu.
Merci beaucoup, merci beaucoup Aliou. Amaana leeral yi jàpp nañ ne leer na.
Waaw, baax Waaw, baax na.
Bu fekkee ne xale yi doyal na. Ak voilà, muy doon.
Alors mën na ci ñëwaat parce que dafa nekk loo xamante ne waaw, effectivement dañ ko war a leeral parce que C'est très important.
polémique la, mën naa ci kanam, mën nañ ci ñëwaat. Mais voilà, débat bi ñu bëgg mooy un débat constructif boo xam ne buñ ci jógee rek population mën a am li nga xam ne voilà ci li ñuy téye. Ñi seetaan ñoom moom émission bi, bon, peut-être que am na ñoo xam ne am na lu leen gën a yitteel que loolu. Su ko defee dañuy ñëwaat rek par rapport ak contexte politique bi ak li nga xam ne mooy les ambitions du candidat Aliou Diouf. Wax nga sànq ni da ngay dem xëccoo li nga xam ne mooy mairie bi. Contexte bi nag dañu gis maanaam fii ci niveau communal ñu am lu mat six candidats. La question qui se pose en est que opposants yi mën nañ la boole ci biir le groupe des opposants, parce que képp kuy opposé maire bi fa nekk mën nañ considérer que ne opposant nga, bien vrai que buntu bi dafa nekk ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar au niveau national. Alors lan moo tere ci contexte bi ngeen xam ni plus ngeen di diviser wu, plus maire sortant bi di gën a nekk à l'aise? Loolu réalité politique la. Est-ce que Aliou Diouf dem na dem def na démarche, wala est-ce que am na ci opposants yi ñu mu gisanteel pour mu war a mën a bokk ak ñoom xeex li nga xam ne moo fi nekk?
Waaw, contexte commune politique bu commune de Kër Moussa nekk na contexte bu particulier. Waaye tamit bu ñu defee contexte historique bi wala ñu def rappel bi, donc wax naa sànq ne dafa am ci dynamique boo xamante ne ci la ñu nekkoon, mooy wax partout dans la commune que ne dañu bëgg un seul candidat contre li fi nekk. Donc ñu dem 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 ba ci biir, mën naa wax ne moom laa doon wax sànq ne ay nit yi nga xamante ne tey man damaa jàpp ne dañu am de règlement de compte avec Aliou Diouf, wala boog la personne de Aliou Diouf. Vraiment xawma lan laa leen def, te samay naataangoo lañu, samay morom lañu, ñoo xamante ne jàng nañu, ñun ñëpp xamante nañu. Vraiment commencé di def yoo xamante ne jàpp ma ne politique jar na loolu. Parce que lan la? Parce que Aliou Diouf tey mu ngi ci mouvement Dogu pour le Grand Sénégal, collaborer ak Doudou Ka, nekk aéroport. Loolu dérangé leen. Ah, bi ñu jëlee seen ay disposition ci man, wax ne wax ay la yowén dañ lay génnee parce que yow da nga nekk ci Benn Bokk Yaakaar, te képp ku nekk Benn Bokk Yaakaar ñun amuñoo ak yow affaire. May rappeler ne foofu groupe One Love Color bi ñu koy créé, man dañ ma ci dugal, ma nekkoon point focal. One Love Color boobu noonu biñ ko doon créé, waxuñu woon benn yoon ne képp ku nekk ci quelque soit parti bi nga nekkee. Xooluñu foofu. Li ñu soxla mooy même sax ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci biir Bennoo bi, ñu mën leen xëcc sax ba ñun ñu créé benn idéal, dënkaloo, ñu former coalition locale pour jëlee fi équipe bi fi nekk. Mais ñu dem ba ci biir, ñoom ñu changé règle jeu bi, les règles du jeu, ñu changé ko ak de façon arbitraire. Ñun aussi tamit, ñun choix bi nga xamante ne def nañ ko ci suñu trajectoire politique ak suñu carrière politique mooy que ne tey ñun regretté ñu benn yoon ñu xamante ak Doudou Ka, regretté ñu benn yoon aussi tamit ñu liggéey ci mouvement Dogu pour le Grand Sénégal, nekk tamit le point focal wala le coordonnateur ak Kër Moussa. Quelles que soient les conséquences, dañ koy assumer.
Donc ñu assumer ko, ñu génnee ñu. Jour bi ñu génnewee ci la ñu jël suñu yoon, commencé di xàlli yoon boo xamante ne moo ñu yóbbu ci fauteuil yu mairie bi. Loolu yoon boobu noonu tey moo ñu tax ñu invité ñu fii tey. Te lépp li nga xamante ne tey wax nañ ko askan bi depuis bi ñu jëlee suñu trajectoire ne ñun nous serons un candidat, parce que parmi candidats yi génn fii yëpp, man maay le seul bu taxaw au mois de juillet à Xodda ba ma déclaré ne je suis un candidat à la mairie de Kër Moussa. Candidature boobu nag coûté na ma cher sur le plan politique, parce que tey tax na ba tey ñi fi nekk tey nekk ci mairie bi aussi tamit def benn point de presse, attaqué Doudou Ka, sosal Doudou Ka présidence, sosal Aliou Diouf, jéem ko jaxase ak Doudou Ka. Waaye tamit ñun aussi tamit, ñun ki ñu am kon leader moom aussi tamit du cuune, te aussi tamit xam na ne commune Kër Moussa, waa Kër Moussa ñooy toj seen boppu jinax. Donc Aliou nu muy fexee ba toj boppu jinaxam Kër Moussa na ko def. Ñun ñu gëm li ñu gëm, nekk ci suñu yoon. Ñoom ñi nga xamante ne tey ñoo nekkoon ci wàllu Kër Moussa, 10 candidats dem ba ci biir ñu nekk sept. Vraiment dañu bëggoon wàllu Kër Moussa, mais jàpp naa ne finalement dañu war Kër Moussa, ànd ak war Kër Moussa la, parce que tey bu fekkente ne tey taxawal nañu idéal boobu, dem ba tey à quelques mois des élections, vu conditions yi nga xamante ne tey wala critères yi nga xamante ne moom la ñu demee ci tànneef bi, mu nekk loo xamante ne tey jàpp naa ne population bi mer nañ leen wala population bi sant nañ leen ci li nga xamante ne noonu la mbir yi tëkkee, parce que ñëpp jaar nañ ci émission bi fii, ku nekk wax na version am. Mais tey li nga xamante ne moom lañ ci retenir mooy que ne nag dafa am ñoo xamante ne tey ci seen carrière wala seen cursus politique dañ jàpp ne ñoom ku ñu jiitewul ñoom kenn du leen jiite. Donc esprit boobu noonu la ñu demee, te finalement ki mujjee jiite yëf yi, donc ñëpp xam nañu ko. Finalement am na ñoo xamante ne tamit am nañu seen raison yu légitime, ñu jàpp ne peut-être jiite boobu jaaru yoon parce que am na vice de forme. Ñoom aussi tamit ñu créé tamit seen kuréel pour dem ci élection bi, et ce qui est malheureux. Mais depuis lors, Aliou Diouf bi ñu beddi woon, Aliou Diouf bi nga xamante ne moom la ñu waxoon ne kenn wóolu ko, Aliou Diouf boobu noonu tey aussi ñoom ñëpp mujj nañ toogaat ci kaw table pour waxtaanaat naka la ñuy àndee. Et pourtant bu njëkk ba ñoom ñoo ma génnee, ma jël sama yoon, histoire jox ma raison, man ñu dem, ku ci nekk tey woo na ma téléphone pour xool nan lay coaliser ak Aliou Diouf. Candidat Ibrahima Ciss, waxtaan nañu, mais juboo amul ci suñu biir. Sama mag Malick Diouf aussi waxtaan nañu aussi, mais boobu fekk na aussi waxtaan bi daanaka weesu na, parce que boo fekk ku nekk téye na listam ba jàpp jour bu muy déposé, reculade mënatul woon amaat. Donc candidat am na aussi waa réew mi, Matar Lam Gueye aussi waxtaan nañu ñun pour xool naka la ñuy def ba mën a coaliser wu pour ñu gën a mën a am doole pour jëlee fi équipe bi fi nekk. Mais finalement moom aussi tamit fekk na def na choix pour ànd ak sama mag Malick Diouf. Waaye aussi candidat Daouda Diouf bi nga xamante ne aussi tamit suñu kilifa la, suñu mag la, déplacé nañu dem ci këram, toog waxtaan ak moom, xam ne li nga xamante ne ñoom ñëpp ñu reconnaître que ne erreur la woon li ñu la tegoon ci biir coalition Wallu ak tuuma yi ñu tegoon ca kaw yëpp, mujj nañ xam ne loolu noonu vraiment ay waxu politique la woon rek, mais du li nga xamante ne moo nekk. Ñu toogoon, ñu talal ko loxo, waxtaan pour ñu ànd, ñu coaliser wu, mais aussi malheureusement moom aussi mu def choix am ci Ibrahima Ciss. Mais malgré loolu yëpp tamit, ñun am nañ tamit un candidat qui avait déclaré sa candidature, donc boo xamante dem na ba déposer son acte de mandat à la sous-préfecture, mooy le candidat Thiapato Ka. Ma koy nuyu de passage, di nuyu waa Daral Pël, di nuyu waa Ndoyeen Pël et ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi boot ci ginnaaw. Ñu mujjee waxtaan ba trouver consensus, ànd donc ci élection yi pour battre campagne pour jëlee fi équipe bi nga xamante ne moom moo fi nekk. Mais wax dëgg Yàlla, ñun nous sommes flexibles, parce que candidat yi fi nekk yëpp ñoom suñuy mag lañu. Wax dëgg Yàlla, jéem nañu def ay pexe pour naka la ñu mën a rattraper histoire bi ba waxtaanaat, mais malheureusement boo fekkee ne le temps était déjà passé, moo tax mujjee ñu ànd.
Waaw, ku baax, man damay delluwaat fi woon sànq rek. Waaw, parce que wax nga ne Wax nga sànq ne ñoom dem nañu ba am ak Doudou ñoom waa maire ba dañu dem di ko sosal. Du loolu nga wax sànq? Léegi ci biir loolu, yow nga ñëw taxaw, Doudou nekkaat sa ginnaaw mbaa waxu gars yi du ba léegi rek day mel ne affaire bi des na leer foofu. Loolu point da nga ko war a leeral de, dafa war a leer nañ, parce que ñu ngi koy wax, ñu ngi koy wax. Yow sànq dugalaat nga ne ñoom am nañu Doudou xoos xoos, ñu dem bay wax, yow nga ñëw taxaw, Doudou nekkaat sa ginnaaw.
Waaw, foofu da nga dese dégg xëy na li ma wax rek. Dama la ne
Waaw.
Man ligne droite bi ma jël. Man dama jàpp ne man dama libre ci sama choix. C'est pas parce que tey awma benn rapport bu ma lii ak Momar Ciss, xaw ma kañ laa ko gëj gis. Équipe municipale bi fi nekk, ñoom ñu ngi en direct, ñu ngi may seetaan. Yaakaar nañ ne tey xam nañu li nga xamante ne moo réalité bi. Xam nañ ne tey seen première tey adversaire boo xamante ne c'est un adversaire de taille, boo xamante ne capacité bi nga xamante ne mën nañ leen ko jëlee fii, loolu yëpp mu ngi lié ci Aliou Diouf, mu ngi ci man. Te man it effort yi ma mën a def ba commune de Kër Moussa changer nouveau visage, renouveau am ci jeune bu mel ni man même boo xamante ne, parce que man dama jàpp ne man de un changement d'abord, changement dafa war a am. Ma gëm ne nag dafa war a nekk Aliou Diouf. Man gëm-gëm boobu laay doxee, ci loolu laay liggéey.
Jërëjëf.
Ma wax la sànq ne man bu fekkente ne mbir mi am na lu ci leerul, yaakaar naa ne lépp leer na. Dama la ne bu doon ko ne tey lien mu ngi dox ci suñu diggante ak ñoom, kon attaque du am. Attaque bi attaque média la, TFM la ñuy woo, def yëpp, attaqué diw Doudou Ka, sosal ko politiquement, parce que Aliou Diouf moo samp ndëndam ci commune Kër Moussa. Loolu moo leen déranger. Donc tey bu ñu doon reculer, kon dañuy dem tey ranger wu ci ginnaaw, te looloo gënoon yomb ci ñun. Kon suñu xaalisu bopp, suñu salaire yi ñuy def ci askan bi, kon doonuñ ko def. Donc tey, mais objectif bi ñu amoon bu njëkk ba mooy que ne tey dañuy war a bokk ci ndaw commune Kër Moussa yi nga xamante ne tey daañu dëggal seen bopp, daañu gëm seen bopp, dugg ci langue politique bi. Équipe municipale bi fi nekk pendant 20 ans, ñu réaliser bi li nga xamante ne teg nañ ci seen bët mu nekk lu négatif seen bilan, ñu combattre ko, dem élection locale, ñaan askan bi baat, ñu jëlee leen fi, teg équipe bu Aliou Diouf ñu diriger commune bi. Gëm boobu la ñu am moo tax.
Jërëjëf. Waaw, kon nga yaa ngi ci yoon boobu pour ndax dana sotteem du sotti, li anglais di wax wait and see, mais nekk suivre sa yoon aussi. Li gars yi def noonu, c'est de bonne guerre, parce que politique la quand même, mais sa justification yi, c'est de bonne défense. Yaa ngi ci sa li nga war a def. Et puis def naa leer na comme niñ ko waxoon, danañu laaj, waaye askan wi dégg nañu li nga wax, la ñuy jàpp ñoo koy jàpp. Bu ñu continuer waxtaan bi, ndax defe naa temps bi mu ngi dem, xëy na ci kanam tuuti dañu war a mën a ubbi téléphone yi, mën a accueillir nag ñi nga xam ne ñoom ñooy participants yi ci wàllu téléphone. Buñ ca àggee, defe naa dinañu signaler ne ñu ngi agsi nañ ci. Su ko defee ñu wéyal waxtaan bi ci li nga doon wax léegi, muy ci Wallu Kër Moussa, coalition, maanaam Wallu Kër Moussa boobu. Comme ni nga ko waxee, dañ la génn, génnoo sa bopp, mais ci biir nga ne dem nañ ba ñoom ña nga ña la ña wax fexoon ba nga génn, ñoom it mujj nañu génn, kenn ku ci nekk dispersé wu versé fi bopp. Donc ça veut dire que da nga jàpp ne am nga ndam ci ñoom, ndax lañu doon bañ, lañ la ci ñoom, moom la ñu mujj feeñal ñoom ñëpp, ba tax ñu dispersé wu te nekk plusieurs candidats ñëpp ci mairie Kër Moussa. Tey Ablaye wax na ko, mais je pense que li Ablaye wax tamit mënu si ñàkk. Bu boobaa seen faiblesse lay doon, nekk aussi pouvoir pour maire actuel bi fi nekk. Je pense que ba loolu aussi li ñu koy wan, ñun li ñu jàpp rek analyse politique la ñuy wax, mais li ñuy jox finalité bi mooy la lendemain du 23. Waaw, bu boobaa la ñuy xam finalité bi lan la. Mais na ngeen xam nag, waxoon naa ko fii, bis buñ ca àggee, li fi newoon wéy di fi ne, vous êtes tous des responsables devant toute la commune de Kër Moussa, surtout les jeunes et les femmes. Ngeen xam loolu, parce que ñu bëri dañu amoon yaakaar depuis One Love, ni nga ko waxee, depuis ni ñu ko tuddati, ànd Wallu Kër Moussa, ba mujjee ci dispersion, kenn ku ci nekk ñi ber ànd ci Yewwi Askan Wi, ñii ñu ngi tey ci naka laa di seen kii bi, Gox yu bees, ñii tey ñu ngi ci citoyen, naka laa di seen Non, non, Bunt bi am na lu ji, am na beneen kii.
Yewwi.
Non, citoyen, xam nga lan, seen coalition bi.
Union citoyenne.
Union citoyenne Bunt bi, kooku it ñëwaat encore. Léegi dama dégg nga tudd Capato, ma defoon moom dafa dem candidat wu boppam, yéen a ànd kon?
Waaw, ñun ñoo ànd.
Xam naa loolu.
Waaw, mën nañ ci ñëw ci kanam ci question bi.
Waaw, Ma répondre ci li nga wax sànq ci candidature dispersée yi, dama ko fàtte sànq ci question Ablaye.
Voilà. Voilà, kon su ko defee dañuy dugg ci fële.
Man dafa am Waaw.
Nga tontu ci loolu, après ñu dugg fële.
Waaw.
Balaa ñuy ubbi téléphone bi.
Waaw, li nga xamante ne noonu la mbiru Wallu ak Wallu mujjee, jàpp naa ne gënalu askan bi, waaye tamit am na ay responsabilité aussi. Moom laa waxoon Ablaye, newoon naa ko bu ñu situé responsabilité yi, dinañ am aussi ñi nga xamante ne ñoom la ñuy jàpp seen loxo, ñu jàpp ne ñii ñooy responsable rupture bi nga xamante ne maanaam moo am. Parce que moom laa doon wax sànq, gis nga lobby doxalul politique, te commune Kër Moussa du lobby moo koy diriger. Te gis nga
Maanaam lan ngay junj foofu?
Li may junj foofu mooy ni nga xamante ne noonu la ñu attee mbir yi fa nga xamante ne mooy Palal. Je pense que yéen ñëpp dégg ngeen adve candidat yi ñëw nañ fi, groupe de facilitateurs ñëw nañ fi wax, le candidat sama grand Ibrahima Ciss, maa ngi koy nuyu de passage, ñëw na fi wax, sama grand frère Malick Diouf, maa ngi koy nuyu de passage, ñëw na fi wax. Donc tey ñëpp xam nañu ne kon am na couac quelque part. Donc quelque part, donc fi nga xamante ne foofu la mbir yi doxul, amoon na ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko jiite woon, mooy groupe de facilitateurs nga xamante ne ñi ëpp si candidats yi ñoom la ñuy indexé ne ñoom seen rôle bi ñu waroon jouer 100 %, ñoom joué ñu ko. Moo waral tey départ yi am, moo waral tey rupture bi am et consort. Et que jàpp naa ne, gis nga, règle du jeu kenn du ko modifier ci biir compétition. Gis nga masa nawetaan, bal bu dugg ba dugg ci biir caax yi bii la, mënoo tiirwaat le contraire nga ne du bii ak yooyu noonu, kon match bi day toj. Donc loolu gënulul woon askan bi. Mais ba léegi rek ma jàpp ne man sama conviction man, parce que xam nga man dañ maa teel a génnee man.
Mais voilà, juste que parce que yow fekkoo Wallu Kër Moussa, ci Wallu nga génne.
Waaw, man dañ maa teel a génnee man, mais teewul aussi am naa samay analyse ak samay lecture politique bi ma am maanaam ci yëf yi, parce que mbir yi aussi tamit ñii taxaw nañu wax ne dafa am vice de forme. Vice de forme, c'est-à-dire quelqu'un boo xamante ne dafa jàpp ne moom, quel que soit alpha, dina créer ay prox ndollu ba moom mu jiite. Finalement gars yi jàpp ne moom moo war a jiite, mu jiite. Mooy le candidat Ibrahima Ciss bi nga xamante ne tey jàpp nañ ne dafa am, ñeneen ñi jàpp ne dafa am vice de forme parce que moom jiite na PUR te alors que nekkul le candidat de PUR. Sur le plan administratif dafa signé un mouvement ak yooyu noonu.
Bien sûr, parce que vice de forme bi gars yi soulevé bi, ça veut dire que candidat.